Waaw, lu metti rek, lu tiis rek. Ñu bëgg làmb vraiment, sunu idole bi nu nekkee xale, bu nu bëggee làmb, Yàlla ak moom la. Moo tax ñu daan dem làmb, moo tax ñu daan dem arène. Vraiment mu doonoon quelqu'un koo xamante ne ni bëgg loonu ko daal. Waaw, doonoon un grand champion it ci moment boobu. Fekk vraiment mu nekkoon ci niveau bu kawe kawe ci làmb, gagné gars yi. Vraiment bu nu xamee ay mbapat, ay école de lutte, ay écurie ñaari tali, Grand Dakar, benn tali, yooyu yëpp c'est Boy Bambara. Vraiment Boy Bambara.
Dafa mel ni perte gi làmb di am mi ngi waaj a bari.
Waaw, mais adduna la, ah, du làmb, adduna. Adduna li fiy jóge moo bari. Surtout moment yi ñu toll. Moo mu doon ay moment yu difficile. Mais nag Yàlla mooy dogal. Xam nga, Yàlla mooy dogal. Te Yàlla lu mu def noonu la. Ah, l'essentiel mooy ñun ñu xam ko rek. Ah, ñu ñaanal Boy Bambara rek. Vraiment làmb ñàkk na un grand champion. Un grand champion koo xamante ne ni addunaam yëpp bëri la. Deful beneen métier, lépp muy def yëpp ci làmb la ko def. Entraîné ci ay mbër, ci ay mbapatam laa xamee ay champion bi, ay Birahim Ndiaye bi nga fi dégg léegi, ah, ay Mbiita Ndiaye, ah, ay Guèye Camara, Sadio, waa Fass, waa Pikine. Fass moom, c'est vrai que Grand Dakar ñàkk nañ, mais Fass ñoo ñàkk. Fass ñoo ñàkk. Waaw, Pikine tamit vraiment ñàkk nañu un grand champion. Parce que ñoo ñëpp ci école Boy Bambara la ñu génne, maanaam ci ay mbapatam, bien sûr. Si sunu kanam la, ñun ñoo ko fekkee. Ay bu nu xamee waa Fass, Fass kun fa xam rek Boy Bambara tax ñu xam la. Et puis doonoon koo xamante ni surtout un lutteur comme Mbiita Ndiaye, Boy Bambara du ko bëggoon ci xolam. Waaw, Boy Bambara bu mu saan a gis ku mën a bëree, day xol bi day sedd. Waaw, dafa bëggoon bëree. Moo tax vraiment nañu ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, et puis vraiment Yàlla na saraxam yàgg. Merci.